Asalaamaaleykum suñ mbokk internet su Dakar 7 yi, ñu ngi fii tey ci Cité Mixta di dalal benn gan, benn artiste bi ñuy wax Guigui. Ñu dugg xool ko, mën a séq ak moom benn waxtaan.
Maa ngi leen di remercier bu baax, di remercier seen invitation ci Dakar 7 nga xamante ne léegi kenn présenté tu ko sur le plan national et international.
Guigui, après single Tay mu neex bi, est-ce que mën nañu xaar ci yow album?
Bien sûr, parce que comme ni ñu ko xamee, li ma génnee album bientôt mot na un an sax, parce que février la woon. Donc entre temps maa ngi doon génnee ay single, li ci mel ni Ange Gabriel ak li ci mel ni aussi Tey mu neex bi nga tudd léegi. Donc Tey mu neex nag, comme ni nga ko waxee, dafa génn. Man aw ma sax, mënuma ko sax clip, parce que nit ñi ñi ngi koy clipal seen bopp. Donc mu nekk loo xamante ne lu ma neex la, parce que artiste boo génnee sa œuvre, foog naa nit ñi bëgg ko, apprécier ko, loolu satisfaction personnelle lay doon. Donc may kontaan ci bu baax. Ah, clip bi nag bientôt incha allah dinañu def clip bi incha allah. Parce que tourné naa première partie bi en Suisse. Donc li ci des Sénégal laa ko war tourné, parce que Tey mu neex moom c'est mondial. Donc bu ñu laalee fii, il faut que ñu ñëw laal Sénégal.
Guigui ak trophée, lan moo waral mu bari coow, bari polémique?
Ban polémique? Donc Sénégal mooy dëkk boo xamante ne bu Yàlla wàccoon sax ñu ne kii du Yàlla. Donc man question boobu franchement du ma ci dugg.
Mën nga ñu wax exactement kan moo la ko jox?
Trophée bi, comme ni ma ko waxee, trophée bi Norvège laa ko jëlee, Lion of Africa moo ma ko jox. Donc ma leen di remercier au passage, parce que ñi ko bëggoon bëri na, dëkk yi ko bëggoon bëri na. Donc bu ñëwee fii Sénégal, foog naa ne Sénégal yëpp ci war a kontaan. Donc may remercier encore une fois ñi nga xamante ne ñooy sama partenaire. Malheureusement nag émission bi olof lay doon, comme sinon ma yónnee woon leen ko, su ko defee ñu seetaan ko. Donc ma leen di remercier encore une fois Lion of Africa ak Burning Record, xam ne maa ngi liggéey ak ñoom ci album bi. Donc du ma ci sori, bugguma polémique comme ni ma la ko waxee. Donc am na yenn yoo xamante ne du ma ci dugg.
Sa engagement ci jàngoro bi ñuy wax cancer, lan moo waral li ni mel, ndax dafa jotoon na dal sa mbokk?
Voilà, chaque fois dama koy wax, cancer du sein personnellement dafa nekk loo xamante ne dal na koo xamante ne ku ma jege woon la. Donc malheureusement Yàlla jëli ko fi. Loolu laay bañ mu am, parce que comme ni ma ko waxee, feebar nit mën nga ko ñaanal lu nekk ba mu des feebar, parce que feebar dafa nekk loo xamante ne dafa doy waar. Donc man ma dund ko, nekkoon xale dund ko, sama famille dund ko, donc keneen ak keneen dund ko, ma gis ko. Je pense que en tant que artiste, en tant que porteur de voix, donc je me dois vraiment impliqué wu sama bopp ci quelque chose. Moo tax bi Yàlla defee loo xamante ne xam naa ko muy cancer du sein, ma dund ko. Donc ma ne pourquoi pas ma impliqué wu sama bopp.
Guigui, ñu wax ci festival bi ngay amal chaque année Grand Yoff, te ren jii mooy deuxième édition bi.
Waaw, muy deuxième édition festival Grand Yoff jot na show. Donc daaw ñu defoon ko, franchement mu réussir, parce que man maa ngi fàttaliku li waral festival bi mooy bi may doog a génnee sama album. Donc dañoo waxoon dañuy def benn concert boo xamante ne de lancement d'album. Yàlla def ma gagné trophée bi ci cancer du sein. Loolu moo ñu jox idée ba ñu ne nañu def festival, tuddee ko Grand Yoff jot na show qui lutte contre le cancer du sein et le cancer du col de l'utérus. Donc daaw ñu def ko, vraiment mu nekk lu jàll, lu ñëpp soxla. May ñaan Yàlla ren romb foofu comme daaw ni mu réussir woon totalement. Donc may ñaan Yàlla ren vraiment mu réussir, parce que nekk na loo xamante ne léegi mënatuma ko sax wax Grand Yoff, bientôt naa ko tuddee Sénégal jot na show. Ah, parce que daaw dañoo amoon ay gan yoo xamante ne dañoo jóge woon ba fu nekk, ay Mbour, Thiès. Man dama yéemu sax ci Yàlla, suñu kër dafa dem ba nekk dortoir, parce que nit ñi dañ dem ñëw fu nekk di ànd ak seen doom, di ànd ak seen jëkkër, xama rien que pour ñëw bénéficier wu ci li nga xamante ne mooy projet Grand Yoff jot na show bi. Parce que yemuñu woon kese ci dépistage contre le cancer du sein et le cancer du col de l'utérus. Ñi ngi doon def pédiatrie, ñi ngi doon def consultation générale, ñi ngi doon def nu mu tuddati sax, ñi ngi doon maye ay garab, ñi ngi doon def don de sang. Donc mu nekk loo xamante ne c'est rare de voir des gens yoo xamante ne dañuy def genre activité yooyu, te pourtant Sénégal mën nañ ko def, parce que jàmm mi ngi fi, te fii koo woo ci jàmm, koo woo ci liggéey, dala ci wuyu. Donc may ñaan sama mbokk képp ku nekkul artiste sax, Mais képp ku am projet boo xamante ne médical la, mën na bañ a bokk ci culture kese, mais mu nekk médical rek, naka nit ñi def, parce que lu am solo la, nit ñi soxla nañ ko, la santé avant tout.
Marème Faye Sall, gis nañ ni jotoon nga ko envoyé benn lettre ci li ni mel, ndax jotoon nga am tontu?
Waa, tontu bi neex na ma, parce que aw ma vérification bi nag, mais dégg naa ni moom def na ci ay jéego, donc loolu rek tontu la. Jéego bu mel ni li nga xamante ne lépp waa cancer du sein soxla na ko, soxla nañ ko du moins, mi ngi ciy dox. Donc foog naa man loolu mooy sama réponse, parce que mu tontu ma te deful dara, lu foog naa ne loolu amul sens. Mu def ay jéego, man moom ëppal importance.
Guigui ak abi waam, ndax newul dafay jaayu?
Man damay bëgg luy avancer, damay bëgg wax buy avancer. Man du ma dellu ginnaaw, bëgguma ñuy wax ci passé. Donc gisoon nga fi la ñuy wax, donc comme gisatuñ ko, donc maa ngi sant Yàlla bu baax. Donc loolu yëpp sama ginnaaw la woon. Maa ngi doom doog a génn, donc bëggoon marquer sama empreinte, looloo waral tey yéen mii ngeen ñëw fi tey. Donc le plus important mooy lu ñu jëmale kanam, mooy li nekk sama kanam, mais ay lu nekk sama ginnaaw, franchement loolu bëggatuma ci sax waxati. Non, solo bi xam nga yaa ngi wax le passé la, donc lu yàgg la woon. Léegi Guigui vraiment kenn gisatu ko ci loolu, parce que comme ni ma la ko waxee, dama nekk ci yoon boo xamante ne dama bëgg lu may jëmaloo kanam, mais pas lu may delloo ginnaaw. Donc je ne veux pas parler du passé.
Guigui, waxoon nga fi bu kan bi jàllee di nga marié wu, foo ci toll?
Man dama bëgg waxtaan boo xamante ne man lu ma wax damay assumer. Donc dama bëgg loo xamante ne maa ko wax, mu leer ma ne maa ko wax, daa ci mën a tontu. Mais bëgguma ngeen di dégg li nit ñi di wax, mala di gis li nga xamante ne moom la nit ñi xewal léegi, lu leen neex wax, lu leen neex bind. Man dama bëgg interview bu instructive, loolu laa bëgg. Donc loo xamante nit dina ci jëlee njëriñ. Mais yu bëri man doxatuma ci ay rumeur, ay dégg nañu, ay lii moo fi xew. Man franchement loolu moom mënuma ci tontu.
Guigui, waxoon nga fi bu kan bi jàllee di nga marié wu, foo ci toll?
Kañ laa ko wax ak fan laa ko waxee ak kan laa ko wax, ban journal? Mariage bi incha Allah, ñaanal leen ma, comme niñ koy waxee, sëy ci loxo Yàlla la nekk. Donc bu jotee rek day yomb.
Mais am na courant xanaa?
Waa, mënul ñàkk moom, parce que xam nga rek jigéen laa, donc nekk célibataire, donc maa ngi woo ñëpp daal, ku bëgg a ñëw rek na ñëw.
Gis nañ ni yaa ngi génn ak sa benn photographe, kañ lañuy xaarandi mariage seen diggante?
Vraiment, vraiment, donc
Guigui, waxal ci loolu, gis nga génn ak sa photographe bi naan daa Guigui, doo wax ci loolu.
Daago sama xarit la, donc sama papa la, donc sama lépp la vraiment. Donc jàmm rek lañ sekk, muy sama mentor, sama lépp daal, voilà.
Guigui, kañ lañuy xaarandi ci yow nga dem Grand Théâtre, ndax nekkul li nga ko mënul feesal moo tax waajoo?
Bon, dafa mel ni ngeen ne ma Guigui, kañ ngay dem Petit Théâtre? Ma la fi rek, man bu ko Yàlla tuddee rek, su ma amee si su ma sentir jouer foofu rek, jouer lieu la rek boo xamante ne artiste dafa mën a jouer, donc.
Da nga jàpp ni mënoo koo feesal?
Su ma sentir ne mën naa fa jouer rek, dinaa fa jouer incha Allah. Bëgg naa fa jouer rek, dinaa fa jouer.
Ci yow la des. 2017 mën nañoo xaar xanaa.
Ay waay, Yàlla nañu ko fekkee jàmm ak salaam.
Mot de la fin.
Mot de la fin, xanaa di leen remercier, donc di leen ne rek ne Sénégal yëpp ñëw jàpp ci festival bi, parce que vraiment événement national la, événement international la, événement boo xamante ne la du Guigui moo ko moom. Bien vrai que maa ko initié, mais événement boo xamante ne dama ko def pour population sénégalaise, ne si ñëpp ñëw jàpp. Amul fay, lépp luy xew amul fay. Tissu yaa ngi fi, t-shirt yaa ngi fi, garab yaa ngi fi, médecin yaa ngi fi. J'en profite même pour remercier le ministère de la Santé mi nga xamante ne depuis daaw teggiwul loxoom ba tey, ñu ngi ciy jàpp bu baax. Di remercier sama partenaire yépp, di remercier Magicom bi nga xamante ne moo géré communication bi instant yi. Tout ce qui est communication, Magicom moo ko géré. Ñàkkul bi ngeen di ñëw ngeen romb panneau publicitaire yi et tout, donc lépp ci loxoom la. Te lan moo tax ma leen di remercier? Parce que sama dërëm demu ci, Donc ma leen di gërëm, di leen sant ci loolu, di remercier encore une fois waa Grand Yoff, parce que tey bu ñu nee Guigui, Grand Yoff lañ ciy teg, te bu ñu nee Guigui, bu ñu nee Grand Yoff, Guigui la ñuy wax. Donc ma leen di remercier encore une fois seen participation, parce que ñëpp a ngi ciy jàpp. Di remercier internautes yëpp, di remercier fans yi, awma seen fay. Di leen remercier yéen waa presse, xam ne yéenay vulgariser suñu événement. Donc di leen remercier encore une fois, di leen wax ne rek Dakar 7 ci kaw ci kanam ci lu baax. Tey mu neex, waaw waaw, tey mu nice, tey mu mel ni tukku sa bën sañ ba réer, fa xel ba bul daw, baby do me right now, lu ma ci góobe gar ko. Tey mu neex ak Dakar 7 7 7.